Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay, kenn di yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu xew, lu xew, lu xew? Nañ xaar arbitre. Lu xew?
Moi Jules Diène, nekk écurie Waalo. Waaw, âge maa ngi am 21 ans. Waaw, am naa trois combats, trois victoires. Waaw, maa ngi war a bëre Max Mbër le 31 décembre. Maa ngi ciy woo ñëpp, di woo waa Gunaas.
La Max Mbër, maa ngi am 20 ans, nekk li xam sa cosaan, maa ngi am benn combat, benn victoire. Waaw, maa ngi war a bëre ak Jules Diène le 31 décembre, di si woo ñëpp waa ginnaaw raay. Mbër naaw.
Waaye bëggee gars.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Tawfeex.
Na bis bi.
Yaa ngi waaj le 31.
Waaye poids naa ko bu yàgg.
Dinaa la teg lu metti.
Non, ñemoo loolu, mënoo ko, mënoo ko.
Maa gën a nekk xale.
Mënoo ko.
Waaw, Dañ maa yaakaar.
non, gënu maa nekk xale. Waaw, yow yaakaar benn combat ma am trois combats, trois victoires.
Loolu den laa bëri moo tax.
Dégg nga wax, boo bëri woon daaw sa noonu lay demee.
Bi sifflé di nga xam ne.
Te yow benn combat nga am benn victoire.
Si kaw laa jëm.
Maa la mën, mën ki la mën.
Sëñ Tuubaa géwél dañ maa yaakaar.
Barki Sey na waaye dama bàyyi géwél.
Billaay.
Waaye may lawbe, may lawbe, waa Seras yaakaar ma.
Day neex.
Waaw, Gunaas.
Bu arbitre ne prix maa duma la Ginnaaw raay laa dëkk.
yow barki si boobu nga am sa torox. Boobu nga am sa torox tànge.
Du ma ragal.
Géej waay lañ dëkk. Ay ragal.
Yaa sa gars yi yéen a ngi foog affaire Sëñ Bamba combat bi Alxuraan combat bi du
ay ragal. Non, yow bëgguñu lu yomb de, man lu yomb bëgguma ko. dégg nga, lu yomb bëgguma ko. Gunaas laa dëkkee nga naan ay ragal.
Billaay du
barki si na moo xamoon ragal nu ma bëree ak yow, nu ma bëree ragal.
Yéen a ngi foog combat bi day Billaay du yomb.
waaye yomb, ma soxla combat bi yomb. Bëgguma lu yomb. Xanaa seetaan sama troisième combat, lu yomb waxuma si dara.
Du ma xool sax say combat.
Dégg nga, maa la mën.
Adversaire bi laa 31 yi nga xam ne lépp dëgg la.
barki Seydina Muhammad maa la mën. Xoola, barki alxuraanu karim maa la mën.
Bala 31 incha Allah.
Maa la gën a nekk xale, maa la ëpp doole.
Waaye loolu wax bu yàqu man ngay taxaw naan maa la gën a nekk xale.
Barki alxuraan maa la gën a nekk xale foofu. Yow ku gën a nekk xale, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Incha Allah.
Sama diggante ak may xale.
ku gën a nekk xale, Yàlla na ko Yàlla
Te xoolal jour combat
maa la dàq bëri. Sa soo ma dara man bu arbitre ne prix sa kaw laa Amin, waaw, nañ bàyyi.
léegi ku dàq bëri, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku gën a sonn ci làmb, ku gën a sonn ci làmb, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amin.
Te jour combat maay duy, maay ambiance, maay bëree. Barki Seydina Waaye doo ma Géejawaay laa dëkk.
Ginnaaw raay laa dëkk de. Ginnaaw raay laa dëkk.
Dégg nga, Géejawaay laa dëkk.
Ragal dëkku fa.
Waaye yow doo ma bàyyi Pikine, ñun ñu dëkk Géejawaay.
Di nga xam lépp dëgg.
Ñun fu ndox bi di taawee lañ dëkk.
Waaye yow doo ma bàyyi, man mi dëkk biir ginnaaw raay laa dëkk.
Ñun ñaari bassin yu sekk.
Loolu yéen la rek.
Barki Seydina Mohamed.
Te du ma paree du ma yem si yow de. Waaw, yow yaa loolu waxu jàmm la nga.
maa soxla Yow boo ñëwee ci man doo ñëwaat.
Billaahi Géejawaay.
Barki xam nga duggoon naa si giri, duggoon naa si giri, jàppante fa benn booy, ñu ne ma xaw ma daa am lu ko dalal li ni, mais lépp ci yow lay këpp.
Kooku bu doon yaa moom.
Kooku ba sama combat bu doon une semaine la yàqu. Waaye lu ma ko meral yëpp yow laa koy sippi.
Man nga koy sippi.
Barki
ba loxo billaahi ba loxo arbitre di wàcc.
Yow bu loxo arbitre wàcc di nga xam lépp dëgg la.
Yéen a ngi kontaan nag. Yéen a ngi naan xam naa Doy ne Tuubaa Mbàkke.
daloo ci nag. daloo ci de, barki Seydina Te saa nii dama lay may code nii sax lamb, dama lay may code.
May Xale laa, lu tax nga jël combat bi?
benn combat nga bëri, maa ngi trois combat.
Lu tax nga jël combat
waaye lamb la rek. Dama lay may coow.
Xam naa loo fa da ngay dajal say victoire.
Day gën a neex. Ah, kon xalaat nga loolu. Yaa ngi xalaat loolu.
Loolu ngay xalaat.
Lamb day gën a neex.
Loolu ngeen di xalaat.
Bu ma la jàppee nga xam ne barki Seydina Muhammad Gunaas laa dëkk.
Gunaas nga dëkk.
Gunaas laa dëkk, Géejawaay laa yeewoo.
Yemuñu ma fii.
Man ñaari bassin bi am séeg.
Gunaas laa dëkk.
Nga naan ay ginnaaw raay.
Ginnaaw raay laa Kan moo fa toj?
la mooy ginnaaw raay? Ginnaaw kan moo fa toj? Waaw.
Ba bi Gunaas kan moo fa toj?
Kan ginnaaw bëri na. Ñaara samp fa nekk. Démb rek, démb rek.
Démb rek.
Démb rek amul lu fa xew de. Démb rek lu fa xew la la ñaaw la la.
Boo yooyu yëpp damay dal seen.
Waaw, doo ma bàyyi, doo dal si yoon kenn.
Ci kaw laa jëm.
Te yéen affaire beneen a ngi waaye ñëw, beneen a ngi waaye ñëw seen dal seen kaw yéen.
Mu naan beneen ngi waaye ci kaw laa jëm.
nga naan ni yow 31 Dërëm maa Barki Seydina Mohamed.
billaay yaa dul def dërëm. Waay, waat nga, waat nga am.
Dama laa mën noonu, man damaa xam ne dama laa mën.
Da nga maa mën.
Dama laa mën.
Waaw, jàppal ko.
Damaa la gën a osé. Barki Seydina Mohamed. Maay bëri amateur yi bég. Maay yëngal, waaw, ñëpp bég. Barki Seydina Mohamed.
ba loxo arbitre bi wàcc, ba loxo arbitre bi ba loxo arbitre bi wàcc.
wàccee nga toñ sa Damay ragal nga dar gémmiñ yow.
Dar gémmiñ ba ne prix maa ngi tànk boo teg maa ngi sa kaw.
Barki Seydina da ngay dar gémmiñ. Boobu yaa ngi yaa ngi dugg sa cuuxu doona, yaa ngi dugg sa Bul nelaw.
Alxuraan. Musuma bëre taxaw, musuma bëre taxaw. Mbabat ba tey.
Man ngay waxal de, man ngay waxal de.
Man du ma taxaw ba ne prix maa ngi sa kaw.
Man ma ngay waxal, xanaa tapé woo.
Ay rey mu deewee.
Xanaa tapé woo.
Rey mu deewee ngay bëri. Booy nga xam ne boo leen xoolee ñu man damaa mbabat.
Mais yow rey mu Yow rey mu dee Mais yow rey mu dee la.
Billaahi damaa mbabat. Xale laa moo tax ma dem ni.
Mais man yow rey nga, rey mu dee nga.
Rey mu dee la.
Barki Seydina Mohamed.
Barki Sëñ Tuubaa xale laa, bu arbitre sifflé nga xam ne xale nga.
Barki Seydina Mohamed Billaahi wallaahi taala Bu arbitre di sifflé, ma dox sa kaw, maa lay jàpp, maa lay bëri, maay daan.
Xale bu ndaw ngay bëri. Juddooguma sax. Arbitre sifflé.
Maay def lépp.
Billaay maa la dàq bëri.
Barki Seydi, waaw, ku yee dàq bëri, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Maa la dàq bëri.
Yow loo def?
Billaay mën naa jàngal.
Loo def?
Lu ma def?
Waaw.
Le 31 incha Allah dina leer.
Du leer.
Billaay Du ma gis.
day lëndëm ci yow, doo gis. Barki Seydina Mohamed, doo gis dara yow.
Barki Yàlla, barki loo arbitre waaj ñam lépp dëgg la.
Non, man jàpp Esa kii damaa fan.
Du ma la dawal fit.
Yow rek maa fan. Barki Seydina Mohamed.
Man xaw ma la yow, démb laa lay
Waaye rek maa bëgg waaye yow instant nii ni ma mbett nga may xool.
yow démb laa lay soog a Démb laa lay soog a gis.
Xoolu mbett nga may xool.
Lan lay fay sa morom?
Mais yow ma doon roi Yow bu ma la daanee laalu Bu ma la daan, ma lay daan pare jàppale la.
Man jigéen sax du ma jigéen sax du ma ko fan. Man yow dund ma ko de. Yow dund ma ko de. Dama lay daan yow. Yow maa lay daan.
Barki Seydina Waaw, waaw, bul nee nga ni billaay yëpp amu sens.
Billaay maa lay daan.
Mais dangaa seetaan lu ma def yëpp dama koy def.
Da ngaa foog dal nga.
Maay mën, maay ëpp doole.
Yaa mun, yaa ëpp doole.
Barki Alxuraan.
Le 31 incha Allah. Ku mën ko ëpp doole, yaa na ko Yàlla may ndam. Ku gën a neex xale, yaa na ko Yàlla may ndam.
Non, ku loolu moom ab féete na ko de. Maa gën a nekk xale, maa mën, maa ëpp doole. Li laay wax rek, maa fa da ngay wax ma seedi kontaan.
Ba le jour incha Allah.
Wala daw sama yaram de.
Naa daw sama yaram.
Ñëw di teg ngaaka beeg yoonu, maa la gën a nekk ngaaka fuuf.
Waaw, man ngaaka laa jàppal.
Géej laa juddoo.
Ngaaka, man ngaaka bu bon la.
Dégg nga, géej laa juddoo.
Ngaaka la.
Ngay teg ngaaka.
Ngaaka Man ngaaka laa jàppal loolu.
Maa la gën a nekk ngaaka fuuf laa Ñaari bassin yee ma séq.
Waaw yow.
Pour nga xam loolu, fu ndox mi taay laa dëkk.
Bassin dañ ko faa def.
Waaye déggu ma la wax. Lu ko fa def xamoo ko.
Nekkul yéen a ko Waaye baa ma waay.
Lu ko fa def xamoo ko.
Waaw yow doo ma may jàmm.
Barke Seydina, doo am jàmm de.
Yow waat waat yi rek.
Instant bi bu yeboo nga xam doo am jàmm.
Nan la?
Lu nga mën a liggéey na nga ko mën, lu nga mën a waaj seen boo na ngeen waaj. Instant gars yi dañ maa
Bala 30 ans incha Allah mën nañ gën a yàqam.
Barke Seydina Non, billahi wala Gars yi dañ maa xaar de.
Man daal xamoo luñ ma dig. Barke Sëñ Tuubaa dañ maa dig. Dañ maa dig. Dañ maa dig.
Roi daa war a ñëw de.
Dañ maa dig.
Roi daa war a ñëw.
Le 31.
Barke Seydina Muhammad, dana yaay may téye de.
Le 31.
Mais téye woo ma.
Yow.
Barki alxuraan mënoo maa téye.
fu ma la jàpp dama lay daan.
Oh, xol dina sedd de.
Barke Sëñ Tuubaa, fu ma la jàpp.
Man waa géej waay seen xol na sedd de.
Dina sedd.
Te man lu ma gën a neex la am nag, man lu ma gën a neex la am bëreeg waa Pikine.
Bëri waa géej Ma ne loolu ma gën a neex, waa géej waay laa gën a.
Loolu ma gën a neex. Barki Seydina Muhammad, sama mer bi yëpp laalu si yow laa ngay sibi.
Ci man nga lay sibi. Ba loxo arbitre, ba loxo arbitre wàcc.
Barki Seydina Yow maa yow dañuy jëflante ba pare. Yow maa balaa ñoo bëri, maa yow dañuy jëflante ba pare.
Billahi Ñëwal ñu jëflante.
dem ànd ñëwaat.
Waaw, ñëwal.
Waaw, xoolal public bi yëngutu. Ñu doog a jàpp ma wala carrément maa la mën a ñaar ko rek ma lay duma. Bu ma jàppante du may waa maa lay daan.
Ragaluma loolu. Ragaluma loolu.
Maay def lépp.
Ragaluma loolu.
Barki Seydina Muhammad.
Loolu féet na ma, ragaluma loolu.
Géej waay laa dëkk de.
Man Pikine laa dëkk de.
Géej waay laa Pikine amul mbër.
Pikine laa dëkk de. Pikine, waa Pikine xam nañ waa Géej waay, xam nañ waa Pikine. Barke Sëñ Tuubaa, waa Géej waay xam nañ waa Waa Géej waay xam nañ waa Pikine.
Pikine amul mbër. Fu ndox mi di taawee laa dëkk.
Waaw, baax na.
Barki alxuraan.
Waaw, baax na, ba loxo arbitre bi wàcc.
Waa Alaya boobu Man gars yi xam nañ ma de.
Man Pikine laa dëkk. Pikine laa dëkk man.
Te stade moom maa koy neexal. Force. Loolu kor boobu moom, kor boobu bu ci bi sax force may neexal stade, maay duy stade bi, xale man lañ bëgg.
Yow lañ bëgg.
Barki alxuraan karim, xale ba lañ bëgg.
Ba la 31 incha Allah.
Yow di nga xam Doo xam loolu.
loo duy ma duy ko. Loo duy ma duy Loo duy ma duy.
Non, non, non. Munul nekk, munul nekk.
Munul nekk.
Barki Waa Guédiawaye dañ may topp de.
Ba la 31 incha Allah. Waaw, xam naa man waa bi ñoo ma topp.
Xale laa, Guédiawaye.
Maa la gën a nekk xale. Xale xale amul, bàyyi muy wax nga ne xale laa. Yow yaa ma Billaahi yaa ma.
Boy laa, xale laa. Loo bëgg?
Yow bàyyi ma nga naan xale. Fii ñëpp ay xale ñëpp ay xale la.
Barki Seydina Muhammad, xale laa, non, manga.
Man mag la.
Eh, manga, paa nga, paa nga.
Mag la. Voilà. Yow sa sikkim bu ñaaw bi nga naan.
Si gis lii moo tax ma naan maa Yaa ngi jàpp si da ngaa kontaan.
Waaw, bàyyi ma fi nga naan. Billaay faaw ma. Jugal fii.
Barki Seydina Eh waaw, noonu la demee nag, kanam nga xalaa yor.
Kanamu tapet bi. Ragal nga. Billaay tapet nga.
Non, kanam nga xalaa yor.
Moo vanam bu la Da ngaa échec si moom.
Non, non. Eh, Modou Van Damme Modou Van Damme combat daal une semaine mu daw.
Da ngaa échec si moom. Maa yow Yaa da nga daa daw.
Man xam nga yéen lii laa leen sikk.
Da ngaa échec si moom, maa yow.
jëmm yaar laax nag bu mu la wàll bul daw.
Musuma delloo Musuma delloo.
Waaw, barki Seydina Muhammad. Yow maa bu ñëw bëri ma dama sana may ñëw bëri pour nga xam maa la mën.
Incha Allah baax Incha Allah.
Yow moo yoroon dégg yow. Barki Seydina Muhammad, dama lay jàpp lay daan, maa la mën.
Xam naa laa mooy gën a neex si làmb yi ndax du ma la dawal 15 bu arbitre ne Arbitre bu wàccee loxo maa ngi sa kaw.
Léegi boobu lay dàkkee. man Oh, nga dugg sa tuuxu duuna de.
Nga dugg sa tuuxu duuna. Ba loxo arbitre Yow Boo ko laalee.
Ay boobu ko laalee. boo ko laalee. Barki alxuraan kenn nga xam ne laal nga sa Oh, anda hay dara.
Lu kenn du laal laay laal. Lu kenn waaw yow.
Anda hay dara.
Waaye àndaak Àndaak tous.
Wul ko wul ko majjere daa. Waaw, wul ko majjere daa.
Waaye tous nga naa ma nii.
Sami nangi ma.
Tous tapet nga.
Sami nangi ma.
Ragal nga.
Ah. Donc gunaas nga waxal de.
Doomu gunaas tous.
Barki alxuraan kenn. Dama leen a xiif. Man waa Pikine laa am.
Bu arbitre ne prix damay jël si lu ma moom.
Yow waa Pikine laa am. Te yow Pikine boobu ma sama maal foofee mbokk de.
Damay jël si lu ma Yaa ngi foofee mbokk.
Si ngay dox.
Ñëw
Barki alxuraan maa la foofee mbokk.
Billaahi maa la.
Barki man doomu seeraas laa pour nga xam loolu Waaw kay da ngay moo bay bañ nga nelaw.
Waaye man damaa lijjanti loolu.
Doomu seeraas laa.
Chaque jour fa laay ndékki.
Noonu la am nga moo tax am nga problème lii laay wax yërëma sa
Fa laay ndékki. Yërëma sa bopp. Géej waay ba nga wax.
Yor ngaa xorom, yor ngaa xorom sa ñax bi bu fekk doole la da ngaa xorom.
Billaahi damaa liggéey ba.
Barke alxuraan da ngaa xorom.
Billaahi damaa liggéey li xorom.
Lii du doole de.
Sama de sa gaa yaa ngi man si naaj bi laay liggéey ku xorom nan lay liggéey si naaj bi.
Barke Doo ma bàyyi.
Garage laa jógee si naaj bi laay liggéey.
Waaye Loolu lépp ay deuxième la. Yow tolee nga man ci ñax laay liggéey.
Heure Damay liggéey.
Man liggéeyu ma de, xëyuma gont ma, entraînement yi sama lépp.
Entraînement lañ la sant.
Mooy sama lépp.
Waaw man na damay liggéey.
Moo tax ma ne luñ ma sas luñ ma sas sasuñu la ko.
damay entraînement, damay bëre, damay daan damay daan incha Allah.
Luñ ma sas sasuñu la ko. Doo daan.
Billaahi dama lay daan.
Yow maa yow suñu lamb gën a sonn, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amin.
Ku ñu gën a respecté ci lamb, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amin.
Ku dàq bëri, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amin. Ah, foofu nag.
Dégg la.
Maa la dàq bëri fuuf.
Barki Seydina Mohamed maa la.
Billaahi maa la dàq.
Oh, ay bu ma la jàpp.
Maa la dàq bëri fuuf.
Barki ba pare maa yow.
Foo mu jàpp da ngay bëri.
Maa yow duñu tëj rek bëri de, maa yow dañuy dóorante ci waaw.
Yaa ko teree neex. Yaa ko man loo xam ne yow man maay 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 diriger lamb ji.
Jixaat xam nga rek. Gars yi xam ne waaw Pikine ak Waaw, gars yi xam ne Pikine Moo loo gi nga machine muy méttee combat yi.
Yow lamb ji wax nga si am, wax nga si am.
maa suñu lamb noonu laa bëgg mu méttee. Barki Seydina Mohamed.
Wax nga am si lamb ji.
Le combat waa Guédiawaye ñëpp ay génn.
Wax nga am si lamb, waa Pikine ñëpp ay génn.
Ñëpp ay génn, kenn du la toog.
Yow kenn du ma toog.
Sa maal fa bay mbokk.
Yaa ngi foofu ay mbokk.
Barki Seydina Mohamed.
Bala 31 Incha Allah.
Ma ne doomu xoolal doomu Seras bi ngay waxal de.
Waaye doomu Seeraas ak doomu gi man doomu Ginnaaw Raay ak doomu Pikine.
Waaye doomu bàyyi Ginnaaw Raay, ana mbër mi?
Gunaas.
Ana mbër yi?
Maa ngi nii.
Waaye yow doomu bàyyi da ngaa nekk mbër.
Nekkuma mbër.
Yow bu ma la jàppee nga waye di.
Yow da ngaa baax rek.
Barki da ngaa xorom, gis nga yaa ngi Da ngaa waaye Ana sa doole?
Da ngaa xorom. Lii dama am doole. Barki Sëñ Tuubaa dama am doole. Buñ jàppee ni nga am, dama am doole.
Yow barki amoo doole. Barki Seydina Mohamed Ana volume gi yaa ngi tiit, man waxuma ba léegi volume.
Yow sa volume bi nga yor foo da nga am doole.
Waxuma si
Man yow ndax gis ñëw naa sa gars yi di ree naan ay def ko ndànk.
Mais ana volume?
Pour yow da ngay ñëw jàpp ma.
Mais ana volume?
Bar bi sifflé maa Dama lay jàpp, dama Yow yaa ma ëpp.
Mais yow yaa ma ëpp. Mais yaa ma ëpp, yaa ngi tiit. Te moom xool ma sa état bi.
Yow ba man dama Sa gars yi du ñu wax laa.
Xool ma sa état bi, mu indi xooluma ko sax. Mais l'essentiel daal non, bàyyi gars yi, man dib sàng nooy yow déggu man la gars yi, maa ak yow la.
Man anu maa kenn, man nekk anu.
Waaw, yaa ngi nii di waxoon, yaa ngi nii di waxoon.
Dama am doole moo tax dama am doole ñax xool fépp ay ñax.
Barki Alxuraanu kenn nga Billaahi.
Fépp ay ñax, xool. Dama am doole, bokkuma sax yow. Xoolal sa réew yi, xoolal réew yi, xoolal réew yi. Barki alxuraan kari, xoolal réew yi. Aw ma réew, xool ma, damaa physique man, damaa Lu tax mënuma?
Mënoo am réew de, yow mënoo am réew. Ndax doo amee réew doo lekk lu baax.
Du ma lekk lu baax.
Waaw, looy lekk yow léegi, looy lekk?
Yow bu dimbali ma nga naan ma Billaay maa la dàq lekk, billaay maa la dàq lekk.
Barki alxuraan doo lekk kii. Barki alxuraan doo lekk.
Barki alxuraan maa la dàq lekk.
Yow xam naa ne kontaan à mort ngay def.
Maa la dàq Nga ne?
Kii kontaan à mort rek, lu mu liggéey rek ngay kontaan. Doo lekk.
Kan Man?
Yow.
Yow mun a soo kontaan yow doo bàyyi.
Barki alxuraan kontaan à mort ngay def.
Man.
Yow baa la mën.
Billaay maa la dàq lekk.
Kontaan à mort ngay def.
Kontaan à mort.
Te man ma kontaan te jàmbaar lu ñu liggéey ma la ngay jox.
Bala 31 Bala 31.
Maa ngay dundee. Xale bu ndaw laa, barki Serigne Touba, maa am doole.
Dina leer. Xale bu ndaw Ba arbitre sifflé.
Barki Seydina Man boo ma xoolee futur roi ngay gis si man.
Ba arbitre sifflé maa Futur roi.
Barki Futur roi for For force.
Man roi nag ngay, roi la ngay gis. roi for force. Man damay doon roi des arènes.
Dama ngay indi.
Yow ma lay feree ne.
Non, yow fooy
Dama lay feree, dama lay.
Doo sant. Man mooy sant fi, doo santaat de.
Waaye santal.
Du ma sant, doo santaat de.
Waaw, maa ngi sant waa ginnaaw.
Moo gën de.
Di gërëm waa, di woo waa Pikine yëpp, nee nañ jën waa Marché Waranka, waa Thiaroye, waa Thiaroye Géej, di woo waa Diourbel, waa Seras maa ngay woo, neen Seras moom fa ëpp mboq ba le jour incha Allah. Di woo waa, waaw, maa ngi woo waa ginnaaw raay yëpp, waa Pikine, Tali Bees, Tali Mag, Cité, Cité 1, Cité 2, Cité 3, mafia Bignona, maa ngi woo boo yëpp, maa ngi di woo incha Allah. Yow la 31 na ñëw ma defaral saa bagage. Di woo Cheikh Anta, Cheikh Anta, Cheikh Anta bu waale, waaw, sama nijaay la, neen na ma jëndal ñaari bolok incha Allah. Waaw, ak Pape Ndiaye géwal tamit sama nijaay la, nee na ma jëndal benn bolok, Moussa quatre bolok incha Allah, ñu defaral saa bagage. Waa Pikine maa ngi woo ñëpp.
Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, di woo waa Guédiawaye. Man combat bi loo foon rek, waa Guédiawaye ñoo xam nañ ma bu baax a baax, waa Gunaas ñaari basin bi maa ngi sant. Waaw, di woo ASC yëpp nag, ASC yëpp, bàyyi ma benn ASC, ASC Wal daan Darkase, Gunaas, ñetti mbaar, waaw, waa Yeewu de ak waa Kocc fu ma dëkk, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Nee nañ sa combat bi seen combat. Di ci woo Andaw, maa ngi woo Andaw bu baax a baax, suñu maire Baydi Ba maa ngi koy woo, xamee si la. Waaw, sama ndijaay, combat bi combat am la. Di woo nag waa Seras, maa ngi woo waa Seras, ñoom Fuuta, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Waaw, sama papa yi ñoom Mbay Lawbeek, waaw, sama ñoom papa Gere, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Combat bi seen combat la nag, bëgguma benn jàppale, ay bolok laa bëgg. Waaw, booy ndaw di ñëw ba sama gaara gaar di kara loolu instant bi passe lu ma duy foofu kontaanu ma bii, damaa bëgg waaw mu doon cat ba cat, ndax waa Pikine laay bëreel. Combat waru yomb de, combat waa Guédiawaye Soxla ma dara ci moom, waa Guédiawaye laay woo.
Doo am dara.
Waa di nuyu nag, maa ngi nuyu ñoom Abdou Aziz, Abdou Aziz maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, maa ngi nuyu Abdou Aziz, di nuyu borom daaw, ñoom ñëpp combat bi seen combat, bëgg naa ñu jàpp ci, ñu ñoo si doon jàpp, ñu gën see jàpp ak waa Fuuta. Waaw, man xaal pulaar am mi ngeen xaal pulaar eyyi nangge combat yi no feewi, mo cibirno mo no heewi haala, nangge no feewi, ko Pikine o jeeya.
Na ngeen tous.
Nangge no feewi inchallah ko combat moon. Eyyi minen salmina waa Mumba, waa Lougué, waa Mairie, kamɓe fof mbiɗa salmina ɓe. Ko combat o ko combat moon. On jarama, weltima.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu, tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023, drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn di yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.